Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Mbokk yi, ma toll ci labat gaag ya ca aju, ñëwoon ci tomb boo xam ne mooy tomb almusaawaat. Almusaawaat mooy yemoo ci àq. Léeg-léeg bu waa parité jógee ne góor ak jigéen a yem, muy baatub dëgg. Waaye bu waa genre ñëwee ne góor ak jigéen ñoo niroo, lislaam ne déedéet. Waaw, góor ak jigéen ñoo yem, lislaam ne waaw. Góor ak jigéen ñoo niroo, lislaam ne déedéet mukk. Moo tax yemoo gi loolu dëgg la. Waaw, ma tàmbalee woon ko ci tomb bu am solo, muy ni famille di reproduire lu mu yóbbu ca pénc ma. Ndax famille yi ñooy centre yi nga xam ne ci la ñuy former ñi jëm si ci pénc mi. Loolu ñoom Serigne Mor Mbaye, psychologue, defe naa nu lañ ko waxee, xaw ma psychologue, xaw ma yu mel noonu. Professeur Jibi jubli jubbanti leen ma, moo professeur Jibi Jaxate. Waaw, bokkut ak sama professeur Jibi. Man sama professeur Jibi tabarkàlla moom santul Jaxate. Waaw, waaye professeur Jibi Jaxate, ñooñu nga xam ne ñooy la seen xam-xam màcc jëm ci pénc. Pénc mi li ci nekk lépp ci kër yi la jóge. Kër yi ñooy reproduire jox quartier bi, quartier bi jox pénc mi. Moo tax li nga xam ne mooy saadatul bashar, muy istiqraar, maanaam stabilité bi am jàmm, pénc mi ne degg. Loolu mi ngi jóge ci li famille yi di jox pénc mi. Moo tax code de la famille war a doon lool pénc mi koy tëgg, ndax famille bu nekk mu tëral la ay règles yoo xam ne boo ca jaaree li ngay indil pénc mi day doon ay briques plein, waaye du doon ay briques creux. Loolu lu am am solo la ci fondement sëy. Waaw, tabarkalla. Yooyu istiqraar googu di am, rifaahiya googu di am, mooy pénc, famille bu nekk lan nga jox pénc mi. Famille boo laajee tubaab bi famille ci culture ñoom umu résina, famille tubaab bokkut ak famille africain. Bu Afrique bi nag moo gën a jege bu lislaam. Waaw, bu famille tubaab moom tabarkàlla, famille tubaab du xumb, famille tubaab du xumb. Bu matee cinq personnes mu jaaxle. Sëriñ Fall daanañu ko wax ci jamonoom radiyallahu anhu. Waaw, tabarkàlla, mag ñi lu ne wax nañu ko. Mu ne kuy sóor, mu ne kuy sol kiloot di sóor kilo, Ku sukk mu ne kumu. Sëñ Fallu ko daan wax, wax ju am solo nag la. Kuy sol kilo di sóor kilo, ku sukk mu ne kumu, mu ñeenti kaaf. Kilot gi mooy tubéy tubaab, gis nga ni muy gàtte. Ñu ne koo xam ne li nga am ci yi doo sax sol lu baax, kilot ngay sol. Muy benn. Ñaaral ba sab añ kër gi kilo képp la ñuy sóor. Mu ne ndab la ku ci sukk rek borom kilot gi ne c'est qui? C'est garçon là, c'est qui? Waaw. Kenn mësu koo gis rek, rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Famille ci tubaab mooy père de famille bi ak vice-présidente bi, muy la femme, madame, waaw, ak peut-être deux gosses, waaw, deux gosses ak une mbindaan ak un chien méchant. Kër ga jeex na. Wala bu amee ku leen ku cay tege mooy un gardien, waaw, un vigile, tabarkàlla. Seete famille ba jeex na. Noonu nag tubaab bi mi ngi dox ci bëgg sunu famille yi niru bosam. Pexe mu ne mi ngi koy wut nag. Pexe mu ne tubaab baa ngi koy wut pour sunu penc mi nirum pencam. Moo tax sunu kilifa yi nga xam ne ñooy ne ci bopp nguur di war di bàyyi xel programme tubaab ak fi mu nu jëme. Waaw, lu jar a bàyyi xel, tabarkalla. Lislaam nag gis ne famille bi ñaar a ko séq. Waaw, arrajulu wal mar'a, arrajulu wal mar'a, ñoom ñaar ñoo war a nekk ci centre bi, centre de la reproduction bi. Ñoom ñaar ñoo ci war a nekk, kii tudd rajul, kii tudd mar'a. Waaw, kii tudd rajul, kii tudd mar'a, wala kii tudd monsieur ci bu dee tubaab bi, kii tudd madame. Ndeysaan, sunu baat yooyu nga xam ne boo demee ci bu ñi di daje bay def discours, ñemewuñu wax monsieur, madame, déedéet, dañuy tàmbalee ci madame, ndeysaan, ne ko madame, monsieur, honorable, tubaarkàlla, conseil wala honorable député. Ca gaaya kenn mësu ko gis rek, madame la ñuy njëkk a tudd, door tudd monsieur. Yàlla na nu Yàlla yërëm. Loolu bu ñu ci doxee, istiqraar day daal di am ci kër gi, stabilité. Ndax barki démb bi ñëpp di jóg naan Saint-Valentin, Saint nangam nangam, tabarkalla, penc mi yëpp yi rëjëx rëjëx. Te ki nga joxoon daaw cadeau, ren jéppi nga ko ba doo ko xool. Ki la joxoon cadeau noonu. Mu ndax loolu dëgg la ci pénc? Ku roye ko topp, bàyyil xel ci booy rendre sunu borom tabaaraka wa taala sag nekk fi ak ya aju. Waaw, moom Sëñ Tuubaa nee na bàyyi leen lu ron ngeen defe ne biscuit la. Am na yu ron te du biscuit. Ndeysaan. Seet, radiyallahu anhu. Kon loolu penc mi xam nañ ko. Al mujtama markazul maati saxiix. Faqad kaana ziwaaju inda kathirin min ash-shu'ub darban min istirqaaqi rijaali lin nisaa. Dem ci penc mi fekk ñaar, ki tudd góor, ki tudd jigéen, ñu ànd bëgg a def foyer. Nga dem ci penc yoo xam ne jàpp nañ ne jigéen jooju ñëw ci foyer bi warta am àq yu toll ni góor gi mu fi fekk. Ñu xañ ko yu baree baree bari, léeg-léeg sax bismil islam lañ koy def, xañ ko.
Moom moo ñëw war a nekk yaayu xale yi, góor gi war a nekk baayu xale yi. Ñu séddoo tâche yi. Waaw, ñu séddoo tâche yi. Kenn ku ne jàpp fenn, te ku ne fa ngay jàpp sa morom dafa tële, sa morom dafa tële de, nga war faa jàpp yow. Nu dem ci Alquranul Karim ji ñu Yàlla yónnee, nga xam ne laa yatihi al baatilu min bayni yadayhi. Malheureusement, professeur, téere barkeelu lañ ko def. Sunu mbokk Oustaz Tahirou Fall ca pirim moo koy wax ci téereem ba, mu ne téere bi li ëpp ci pénc mi téere barkeelu lañ ko def. Waaw, téere barkeelu nga xam ne ku faatu ñu jàngal la ko, kuy sanc ñu jàngal la ko, kuy tuxu ñu jàngal la ko, léegi tàmbal nañ kuy tudd doom ñu jàngal la ko, tabarkalla, kuy sëy jàngal la ko. Waaye jàng mi mooy njàngum barkeelu, waaye du jàngum orienté jigéen ji bëgg a sëyi, lan la lislaam wax ci lii ngay defi, lu ci alxuraan wax. Bu doon loolu jàmm ne ñooy. Malheureusement, bis pénc mi nekkee ci góor ak jigéen ci wàllu néeg bi, su borom daa wax ca suuratu Albaqara, wax ak jigéen ñi, wax ak góor ñi, mu ne walahunna mithlu allazi alayhinna bil ma'ruf. Allahu akbar. Cay waji ji laaya, ayatun jalila jamaat fi ijazin maa laa yuaddi bi tafsil illa fi safarin kabir. Laay ji lim wax, Yàlla rekk mën a waxe nii. Waaw, Yàlla rekk moo mën a waxe nii, tabarkalla. Walahunna mithlu allazi alayhinna bil ma'ruf. Boo ko doon jéem a firi, boo ko doon jéem a firi, Oustaz Alaaji Dramé, nga wax ne walahunna, am nañu ñoom jigéen ñi, walahunna, am nañu ñoom jigéen ñi, mithlu lazi, lu toll ni li nga xam ne, wala walahunna, am nañu ci ay àq, ay àq, mithlu lazi, lu toll ni li nga xam ne, alayhinna, mi ngi ci seen kaw ci ay waajibaat. Luy loolu mooy jigéen ju ne war-war yi war yi la war ci sa jëkkër, sañ-sañ yu toll noonu nga am. Ngoog droit et devoir. Ni droit yi toll, ni devoir yi toll ci jigéen, noonu la droit yi toll. Am nañ ci ay droit lu toll ni seeni devoir. Lu la bëgg a wax. Waaw, je pense que it noonu la. Am nañ ci ay droit lu toll ni liñ am ci ay devoir. Nit ñi nag daal di foqar ci droit yi, gàllal leen devoir yi. Penc mi it dindi devoir yi, gàllal leen droit yi. Coow li na kur. Te misaaniye gi war na am foofu, bu fi amoon, doo dégg jëkkër ak jabar ju joxoñante sax, doo ko dégg. Ku ne xam li nga moom ak li nga moomul, li nga sañ ak li nga sañul. Bi Yàlla waxee ba noppi nag, subhaanahu wa taala, mu ne wali rijaali alayhinna daraja. Waaw, allahu akbar. Sunu Borom, ni ko suñ mbokk Oustaz Ahmed Dame Ndiaye di waxe, Xam na ne ñaar bu ñuy xuloo te kenn sañut ne morom ja noppil, xuloo ba du jeex mukk. Ma ne laayo ji mënees naa takk dem Mauritanie jàngi ko ay at du jeex, nga jóge fa dem Tunisie jàng ko ay at du jeex, nga dem Égypte jàngi ko ay at te du jeex, nga dem Bagdad, fu ni nga dem fa. Waaw, safar kabir te du jeex. Ndax qaayida bi sunu borom tëral fii, jalla jalalu azza kamalu, qaayida la boo xam ne day wax ne anna al mar'ata musaawiya li rajul fi jamii al xuquq. Waaw, fa fi haadihi al aaya tu'ti rajul miizaanan yazinu bihi muaamalata li zawjatihi fi jamii shuhuni wal ahwaal. Waaw, benn nattukaay lañ jox góor fii, mu jël nattukaay bi di ci natt jëflanteem ak jabaram ci mboolem mbir yi nga xam ne mooy dox ci kër gi ak pénc mi. Su fekkee ma ngay santaane lu Yàlla santaaniwut, wala ma ngay tëral lu Yàlla tëralut, Yàlla gàllu ko ko, loola aji xam ji nga xam ne moo xam dana xàmmee li Yàlla gàll ak li Yàlla gàlliwut. Su boobaa kenn ci ñaar ñi du jàppe moroom ja jaam, ki ci des it du jàppe boppam ab jaam. Day nekk rek loo xam ne ixtiraam lay doon, ñu séq ko ci kër gi. Waaw, tubarkalla. Ba demee ci téere bu ñuy tuddee Nidaun lil jinsi latif, te ki ko bind di a Cheikh Rachid Rida, ci la indi wax ju am solo jooju, tubarkalla, yal na ko Yàlla fay. Ba demee ca suuratu Nisaa it aaya 34, saar wi Yàlla tuddee femme yi muy jigéen ñi, sunu borom dafa indi lu ama am solo di ko firee wali rijaali alayhinna daraja. Mooy lan? Arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Waaw, qawwaamuuna ala nisaa bima faddala Allahu baadahum ala baad wa bima anfaqu min amwalihim. Seet, waaw, laayay imaam Ayuba Lo ñoom re arijaalu góor ñi qawwaamuuna ala nisaa. Waaw, mu ne góor ñi ñoo war a taxaw, ñoo war a sukkandi, ñoo war a jubbanti, ñoo war a yor ala nisaa. Mel ni ku ne yéen góor ñi yéen laa dénk jigéen ñi. Waaw, laay ji kere ba muy wàcc, professeur waaja dafa pes jabaram. Waaw, dañuy wax ba mu pes ko. Moom laa firi loon Ndey Faatu Dramé ca golf bu mu koy firi ndeysaan jamonoy imaam Dia, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waa ji pes jabar, ñuy wax ba loxoom jóg mu pes jabar ja. Jabar ja daal di koy wax grand frère am. Grand frère ba wax ko yonent ba, yëf ya siiw. Yonent ba daal di woo waa ji, woo ndaw si ne ko fayul. Mu ne ko fayul. Ab sëy du dóorante, fayul laa wax. Ndaw sa xàcc loxo ba di bëgg a dóor, Jibril ne cëpp Yonent bi ëpp naa def. Ndeysaan, ëpp naa def. Gis nga kii pes, mu ne ko sañ naa pes, ndax arijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Koo jubbanti boo léeg-léeg nga toll ci barab boo xam ne da nga pes. Ndeysaan, mu ne ko góor ki sañ ngaa pes. Mbokk yi, fi Yàlla lay waxe ba ku góor ki yëg ne sañ naa pes, Yàlla daal ne ko jigéen kii, ngeen baal ma ci misaal mi, kaay ma gis la. Ndeysaan, loolu nag moo xamloo woon day waatu Dramé ma la nekk ca Mboro, sunu dong loolu. Ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yokk wér. Waaw, dama ko doon misaal, ma ne sunu borom na jigéen ji yow kaay ma gis la. Ndeysaan, ci waxin, ndax Yàlla du defee noonu, waaye noo koy jàngalee noonu. Yàlla nu jéggal. Bi gisee bi amee, mu ne ko fa saalihaatu. Ndeysaan, jigéen ju baax. Mu ne ko xaanitaatun, day topp Yàlla, topp jëkkëram ba kenn du ko dóor. Ndeysaan, jigéen ja daal di laxasu jëkkër ja, ndeysaan, ñu juboo. Fa saalihaatu, mu ne ko xaanitaatun xaafisatun lil xaybi ma xafisallah. Ndeysaan, langage bi daal di daaneel jigéen ja. Ndeysaan, lam meroon lépp mu bàyyi ko, daal di laxasu jëkkër ja. Ndeysaan, jàmm ne ñooy. Yàlla wan na kii ne sañ ngaa dóor, daal ni kii góorgóorlu ba kenn du la dóor. Ndeysaan, jàmm ne ñooy ci penc ba, Yàlla mën a àtte. Si tit affaire bu daw yaram, mbokk yi. Jërë ngeen jëf. Yàlla Yàlla sàmm leen te sàmm nu, aar leen te aar nu, jàmm ci réew mi ak réew.